Asalaamaaleykum mbokki Thiès, maa ngi leen di nuyu. Man Ousmane Diop. Dama dégg ni le 15 dafa am lu ma dégg, ma déggaat ko tey jii le 18. Bu fekkante ne loolu am na, am naa ci tiis, am ci naqar, am ci mbettel, ndax xamal nan ma ni ma le président mouvement parti Visa di le citoyen Déthié Diouf dafa nekk en détention ci mbirum caution bi nga xamante ni nii moom la Ànd Siggil Thiès joxe woon ci élection locale 2022 2022 yi. Caution boobu, boo gisee ma am tey lu ma metti, ndaxte dama cee joxe woon sama participation, ñeneen joxe ci seen participation. Et Yàlla def na bi may jotaat sama participation, ki nga xam ne moo nekk tey détention, ñu wax ma ko, te loolu doon lu ma métti. Moom citoyen Déthié Diouf moo taxaan ma jotaat sama kii. Ginnaaw bi mu nee ma bis boo ma wanee preuve bu wanee ni joxe woon nga sa caution, man dinaa la ko delloo, ndax duma lekk alalu jàmm. Ci wax yooyu laa ko booleeg ñi nga xamante ni nii ñoo ma ko yóbbuloon, ñu yóbbu preuve yooyu, mu delloo leen alal jooju. Ginnaaw bi ma docteur Djibi Sarr waxee waxtaanal ak Déthié, jël na caution bi, demal nga wax ak moom mu jox la sa xaalis. Et loolu ma ci gërëm docteur Djibi Sarr bu baax. May wax nag, ñu ñëpp ay doomu Thiès la. Kenn ku ci ne am nga ndey bu lay ruse, wala nga am baay bu lay ruse, wala nga am xarit bu lay ruse, wala mag, wala rakk, wala sax militant, wala soppi, wala dëkkandoo bu lay ruse. Kon nag na ñëpp rafetal, na ñëpp rafetal. Wuti nag am Yàlla, waaye nag gor du ñàkk di ñànki, loolu la wolof wax. Su ma sañoon, képp kuy doomu Thiès doo am lu la féewal ak beneen doomu Thiès. Képp kuy doomu Sénégal doo am leneen lu la féewal ak doomu Sénégal. Jàmm ci la lépp xaj. Kon nag ñàkk a waxtaan, ñàkk a diisoo moo indi lii lépp, ndaxte bu fekkonte nit ki ba mu joxee xaalisam war na ko jot ca nu ko war a jote, kanu jox xaalis war na koo delloo ca ba mu ko war a delloo, loolu lépp problème du am. Waaye nag fee président Déthié Diouf nekk mérito wu ko. Kenn ku ci ne nag mën nga jóg def sa conférence de presse wala nga def sa point de presse, wax lu la neex, waaye ñu nit mën nañoo génn tontu ñëpp, waaye loolu boolewuma ak ñoom. Su ma waree génn tontu wala def point de presse wala conférence de presse, leeral lu indi caution ba ak lu indi leneen ak leneen ba fii, su boobaa dinaa ko def. Dafa fekk ni dafa am ñoo xam danoo am yoon wu ñu jël te maak ñoom bokkuñu yoon. Donc tax na fu ma war a dem wala lu ma war a wax, lu ma war a def, dama koy xam. Du ma dox ci temps yi munu kenn, sama temps yi nu bopp laa yor. Kon Ousmane Diop, ñëpp xam nañ ko ci ànd ak nit ci jàmm, waaye man mënuma ànd ak nit àndatuñu may génn di ko waxal lu ñaaw wala ma koy def lu ñaaw wala galgal, xawma loolu. Donc ak lu mën di xew, su may ànd nit dama ci ànd sama dëggu ak sama dërëm ak sama lépp ba mu jeex. Su fekkente ni Yàlla def na ñu demal financer sunu bopp sunu campagne, def ci ay millions et millions, tal mu am sunu preuve, ñu jëloon sunu alal jooju dénk ko sunu wéyjur, munu ko doon génneel, dem ba def ci campagne lu ëpp 40 millions, liggéey ko, def ko ci commune Thiès Nord, dem fa Yàlla jox ñu résultat yi ñu jox, ñu gëm Yàlla, xam ni loolu lañ tollool, di waajalaat leneen pour wuti. Ñun loolu lañ gëm. Donc su keneen amee beneen intention, loolu moom la, waaye ñun suñu intention ci doomu aadama yi ak ci doomu Thiès ak waa Thiès ak ñi ni ànd di liggéey, lu baax la musa doon te lu baax lay musa kii. Kon ànd ak Ousmane Diop di wuti dara, na sa xel dal, tëddal te xam ne duma la jam paaka ginnaaw. Man nag encaissé nañ lu bari. Bu Yàlla waree def nag ñu leeral te mu laaj ko, dinañ ko def. Bu ko leerul, ñu resté ñun dal, ànd ak jàmm, am ak salaam, ndax Ki ngay àndal tey, boo ko xale bee, bu ëllëgee di nga bëgg koo àndal mu tëla. Ki ngay àndal tey, boo ko defee lu ñaaw, bu ëllëgee di nga bëgg koo àndal mu tëla. Kon nan rafetal ànd tey ngir ñi nga war a àndal ëllëg. Jërë ngeen jëf. Déthié Diouf, man Ousmane Diop, président mouvement Alliance Wallu Askan Wi Thiès Nord, maa ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal sa njaboot, di la ñaanal Yàlla génn la foofu nga nekk ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.